Muy un dossier qu'on appelle le dossier de Awa Baldé, Aziz Ndiaye, entre parenthèses ak Elimane Lam. Je pense que Sénégalais yu bari soxla woon nañ tey ñu def ci un petit éclaircissement, parce que dossier bi yàgg na trop. Ça fait presque 8 ans boo xam ni, ou 5 ans, dossier bi mu ngi sur la table, mu bari coow, bari ay wax yu bare bari. Depuis boobu ba léegi nag, nous, on avait préféré ne pas communiquer sur ce dossier, parce que dossier la boo xam ni dañ ñu woon jarul coow. Ñu subir ci nag ay mbir yu bari depuis très longtemps et on avait préféré se taire. Depuis longtemps ñu porté ñu ci presse, wax ñu ci lu nekk, yàq ñu ci lu nekk. Ñu ànd ak suñu sang-froid, toog ba Yàlla def en octobre 2025 ñu porté ñu ci plainte, man ak Elimane Lam, suma xarit, suma doomu ndey. La dame Awa Baldé porté ñu plainte sur un dossier boo xam ni mën nañ ko tuddee le dossier de Ngaparou, sur un terrain de Ngaparou. Mu bari nag ay wax, ndax ñun dañu préféré woon garder le silence par rapport à ce dossier, parce que mënuñu fi woon nekk di werante ak koo xam ni tey suñu moroomu rakk la wala suñu jarbaat la, di jigéen tam dolli ci, ñu nekk fi di werante ak moom. On avait préféré de se taire, bàyyi ko moom mu yor wax ji ba yoon def liggéeyam. Terrain bi nag, ma expliquer leen ni mu demee. En 2018, Awa Balde ci moom ci boppam moo ñëw ci sama bureau bu nekk Dakar à Albert Sarraut. Foofu nekkoon un bureau de transit et un bureau de Jador vers les années 2018. Bi mu ñëwee ni dafa am un terrain bu muy jaay. Terrain bi mi ngi nekk Ngaparou, daf ko bëgg a jaay. Ñëw déclarer ma le terrain en tant que tel. Ma ne ko: le terrain ne m'intéresse pas, j'ai pas de projet ci zone boobu, duma soxla jënd terrain côté boobu. Bi loolu jàllee aussi, mu ñëwaat une deuxième fois ni ma dama nekk dans des difficultés, dama am ay biens yu bari yu nekk foofu, benn villa bu nekk Grand Mbour ak un terrain à Ngaparou. Grand, foog nga jënd ci benn, soit villa bi wala terrain bi. Bi ma toppee lu yàgg, mu ñëw, ma ne ko: indil këyit yi ma xool. Elle est venue indil ma les documents. Bi ma xoolee les documents, ma ne ko: terrain bi nekkul ci sa tur, nan nga ko mën a jaay? Mu ni ma terrain bi Daniel moo ko moom. Daniel mooy suma jëkkër, moom moom terrain bi. Ma ne ko: mais ci turam la nekk, te mënoo jaay lu nekk ci turu nit. Mu dem ñëwaat indil ma une procuration notariée et valide boo xam ne nii Daniel moo ko defal pour mën ko permettre mu jaay le terrain. Bi mu ñëwee ñu waxaale. Elle était venue en premier pour dire que terrain bi 75 millions laa koy jaayee. Ma ne ko: ça m'intéresse pas. Mu wax a wax a wax ba ñu waxaale ci 50 millions avec une procuration notariée valide du terrain. Et n'empêche que le terrain en tant que tel du bail un, du titre foncier. Terrain bi ci boppam domaine national la, délibération la boo xam ni ci communauté rurale de Sindia moo ko defoon, la délibération du terrain en 2004. Bi ma indilee terrain bi, ma xam ni terrain bi nekkul titre foncier, nekkul bail.
Ñu dem ci suma benn xarit, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Dominique, nekkoon ci benn cabinet notaire. Mu xamal ñu ni mën nañ def benn vente sur seing privé. Bi ñu defee benn vente sur seing privé, mu bindal ñu benn contrat, ñu koy wax cession de peine et de soins par monsieur Daniel Georges Jules Lejeune et madame Awa Baldé au profit de monsieur Abdoul Aziz Ndiaye. Këyit boobu moom laa jàkkaar loolu nii, mooy papier yi nga xam ni moom la ñuy tuddee acte de vente sur seing privé. Man ak Awa Baldé, ci li ñu d'accord ci jamono boobu mooy un prix de 50 millions de francs CFA. 50 millions de francs CFA yooyu, boo liiree fii ci paragraphe bi, mooy article cinquième prix: la présente cession est faite, consentie et acceptée moyennant le prix de 50 millions de francs CFA payé à ce jour en concurrence de 25 millions entre les mains du cédant qui le reconnaît et en donne quittance. Ma yëkkati chèque 25 millions bu Bank of Africa. Le chèque est là devant moi, dinaa leen ko won pièce par pièce, incha Allah. Le chèque est là, c'est un chèque de 25 millions, mooy premier acompte bi nekkoon ci acte de vente bi. Atteste, je soussigne Awa Baldé, né telle date et telle date, atteste avoir reçu ce chèque de 25 millions. Mi ngi nii, un chèque de Bank of Africa, Awa Baldé jël ko depuis 2018. Et tout le reliquat du reste de l'argent yi nga xam ne moo nekkoon ci suñu ay contrat, Awa Baldé yónni na ay nit ñu ñëw jël si ko. Bii chèque 5 millions la, Awa Baldé moo yónni si ki ko jël si. Bi mu ñëwee, dolli nañ ko ci beneen 1 million, Awa Baldé moo ko yónni. Te ki mu yónni woon mi ngi tuddoon El Hadji Mamadou Seck. Mu njëkk a ñëw, ñu jox ko 5 millions. Awa Baldé ci boppam ñëwaat na fa, jël fa 3 millions, chèque baa ngi nii ci boppam. Awa Baldé ñëwaat na, jëlaat fa beneen 3 millions, chèque baa ngi nii. Awa Baldé ñëwaat na, jël fa 10 millions, jëlaat fa 4 millions, jël na fa au total une somme de 50 millions payés intégralement avec les décharges et signatures de madame Awa Baldé. Bi loolu lépp jàllee, Awa Baldé ci boppam ñëw na en 2020 ni ma léegi dama lay defal la mutation du terrain. Mu ñëw ni ma 1 million 700 mooy def mutation bi. Mu ñëw, ma yëkkati une chèque de 1 million six 700, chèque baa ngi nii. Mu bind: je soussigne Awa Baldé, numéro carte d'identité tel tel, atteste avoir reçu le premier septième mois ce chèque. Le motif du chèque était pour les frais de mutation du terrain cédé à monsieur Abdoul Aziz Ndiaye. Moom moo ñëw ci boppam, xaalis bi nga xam ne nii, tapoter leen live bi, visibilité restreinte, ñu ngi koy signaler. Moom ba ci xaalisu mutation bi, moom Awa Balde moom moo ko jël si. Te li ma séqoon ak moom muy 50 millions yi, Awa Balde est majeur, vacciné, sait lire et écrire. Bi ñu defaree le contrat, def ko lire benn par benn. Bi mu ko liiree ba pare, jël 50 millions, signature acte de vente baa ngi nii. Lii mooy signature Awa Balde, lii mooy sama signature. Loolu la ñu d'accordoon, mooy acte de vente. Terrain bi nag nekkul bàyyi. Damay dégg ñuy wax 7000 mètres carrés titre foncier. Terrain bi nekkul titre foncier. Terrain bi mi ngi nekk domaine national. Terrain bi mi ngi nekk domaine national ba pare mi ngi nekk délibération la terrain bi am. Terrain bi matul 7000 mètres carrés, mi ngi nekk 6100 69 mètres carrés. Awa Balde, terrain bi la ma jaay ci magum jëm, mu signé un contrat, ñu bindante, ma yëkkati fay ko ba mu mat sëkk. Tous les chèques sont là, les décharges sont là, l'acte de vente signé en bonne et due forme mi ngi fi. Ma xamal leen ni terrain bi nag, man ginnaaw bi ma ko jëndee, dama gëstu cosaanu terrain bi. Terrain bii may wax tey, ki ko njëkk a moom mi ngi tudd monsieur Hervé Georges Nicolas. En 2011, 2010 précisément, Nicolas boobu moo jaayoon Daniel Lejeune terrain bi. Acte de cession bi nga xam ni moom lañ jënde woon terrain bi mi ngi nii. Te terrain bi, damay dégg Awa Balde ni moom moo ko moom. Ma xamal Sénégal yépp ni terrain bi Awa Balde musu ko jënd, musu ko moom, musu ci def xaalisam. Ki jëndoon terrain bi mooy le jeune bi nekkoon ex jëkkëram. Le jeune bi muy jënd terrain bi, fekkul sax mu nekk jëkkëru Awa Balde, ndax le terrain a été acheté en 2010 par le jeune. Le jeune bi muy jënd terrain bii tey ñu ma koy jaay 11 millions 800 moo nekk ci acte de cession bi. Ki jëndoon terrain bi, c'est une dame qui est ici au Sénégal, dëkk fii ci Sénégal. Moom la le jeune defaloon acte de vente, moom la le jeune defaloon procuration notariée. Benn femme bu nekk fii ci Sénégal moo jëndoon terrain bi, jëndal ko Daniel. Ci jamono yooyu Daniel takkagul sax Awa Balde, kon communauté de biens mënul dugg foofu. 11 millions 800 lañ jënde woon terrain bi en 2010. Kayit yaa ngi nii, li koy firndeel, tous les documents d'achat du terrain. Te ci biir document yi doo ci gis fenn fu ci turu Awa Balde figuré. Ci biir document yi mu Awa Balde mënul présenter benn document ci terrain bi muy wax ni alalam la, moom moo ko jënd, moom moo ko moom. Terrain bi, ki ko jënd, bugguma citer turam, Awa Balde xam na ko, c'est une dame qui est ici. Kooku lañ defaloon procuration en 2010, mu jënd ko. Le jeune moo ko defaloon procuration, mu jëndal ko terrain bi. Li ñu déclaré ci prix terrain bi mooy 11 millions 800. Mi ngi nii en bonne et due forme, ku ci nekk tey mën nga ko am. Terrain bu ñu jëndee 11 millions 800 en 2010, jaaye ko 50 millions en 2018. Te ki jaay terrain bi musu ko moom, musul nekk ci turu Awa Balde. Ki miire terrain bi, ki ko clôturer, maa ngi dégg mu naan terrain bi dañ ko clôturer et nangam. Ki clôturer terrain bi, femme bi jëndoon terrain bi moo ko fay xaalis. Ki ko clôturer woon mi ngi dund. Boo demee Saly, mën naa la wax kii moo clôturer woon terrain bi. Ki gasoon teen yi mi ngi dund, te Awa Balde fekke ko, yëgu ko, musul jënd terrain bi. Terrain bi, le jeune moo defaloon procuration à une dame en 2010, mu jënd ko. Ci këyit yi, 11 millions 800 moo nekkoon ci prix de vente terrain bi. Terrain bi, bi ko le jeune di jënd, nekkagul jëkkëru Awa Balde. Kon boog communauté de bien bi ñuy wax naan sama ex jëkkër la, mënul sóoraale terrain boo xam ni le jeune l'a acquis avant le mariage. Moo tax Awa Balde, terrain bi muy wër di wax naan sama alal la, maa ko moom, musul nekk ci turam. Awa Balde du génneel Sénégalais yi mukk benn tur wala lenn lu ko jege ci terrain bii bu ma jaay lu dul procuration. Procuration notarié la ci am, mooy demal nga jaayal ma, waaye musu ko moom. Clôture bi musu ko def. Su ko weddee, ki ko clôturer mi ngi dund. Su ko weddee, ki fa gasoon teen yi mi ngi dund. Te terrain bi, man bi ma koy jënd, xaw ma fu terrain bi nekk, musuma ko gis. Dama ko wóolu woon, moo dox ba ci sama bureau, indil ma kayit yi. Ci laay jug dem ba Mbuur vérifier terrain bi, mais xaw ma woon fu mu nekk, musuma fa woon dem. Vidéo yi am naa ko fii. Terrain yi, bi ma koy jënd, toolu bisaab la woon. Benn poulailler moo fa nekkoon ak benn gardien Pël Fuuta moo fa nekkoon. Man musuñu ma jaay villa. Terrain la boo xam ne nii, bi ma koy jënd, toolu bisaab moo fa nekkoon, amul woon benn valeur. Bi ma koy terrain bi du titre foncier, du bail, c'est 1 kilomètre De route de Ngaparou dugg ci biir. Awma woon sax voisinage de à côté, kenn dëkku fa woon, benn kër laa fekkoon aux alentours. C'était en 2018. Bi loolu amee, fay nañ ko xaalisam. Li ñu signante ak woon moom ci contrat yépp, fay nañ ko. Te biñ ko fayee ba mu matit, yëkkati nañ 1 million 700 de la mutation du terrain jox ko. Pire que ça, Awa Baldé n'avait même pas respecté xaalis bi ñu ko joxoon pour def la mutation. Ñu muñ te loolu décharge bi koy firndeel pour la mutation mi ngi nii. Nit noo koy jaayee terrain, mu fay la ba jox la xaalisu mutation, nga war ko muter pour mu nekk ci turam. Terrain bi jënd nañ ko ba mu am 2 ans, presque 2 ans et demi, presque 3 ans, amuñu projet. Kon nan ngay waxe ni dañ ma diggoon benn kër ak 100 millions? Te bi ñu demee tribunal, Awa Baldé en octobre daf ñu porter plainte, man ak sama xarit bu ñuy wax Elimane Lam, yóbbu ñu pôle judiciaire financier, porter ñu plainte. Le procureur de PJF jël le dossier yóbbu ko au niveau de DIC. Bi mu ko yóbboo DIC, DIC def enquête sur le dossier, convoqué ma man Abdoul Aziz Ndiaye, entendre ma sur le dossier, convaincre woo Elimane Lam, entendre ko dans le dossier, woo Awa Baldé, entendre ko dans le dossier. Les procès-verbaux du dossier de PJF sont là avec moi. Biñ ñu wooyee enquête, ma joxe sama version des faits, Awa Baldé joxe version des faits, Elimane joxe version des faits, ñu defal ñu confrontation. Bi ñu paree ci confrontation bi, l'enquêteur en tant que tel jël dossier bi delloowaat ko parquet judiciaire financier. Procureur statué dossier bi, def le dossier classement sans suite par défaut de charge. Maanaam yow Awa Baldé, li nga wax nii lépp amul benn preuve. Li tax amul preuve nag, dama leen koy leeral, mooy man lépp lu ma seq ak Awa Baldé ci jënd ak jaay, ci këyit la nekk. Xaalis bi ma ko jox ci ay décharge la nekk. Maanaam acte de vente bi dañ ko signé këyit par këyit. Lépp lu ma mës a wax ak Awa Baldé, dama ko bind ci këyit. Xaalis bu ma ko mës a jox, daf ko déchargé. Moom nag, li may accusé ak li may tuumaal, nee na amul benn këyit, dañ ko waxante woon ci suuf. Dama yaakaar ni am na loo xam ne su ko nit dee wax sax, xel waru ko nangu. Terrain boo xam ni domaine national la, du titre foncier, du bàyyi, lan la ñuy wàññi prix di naan dañuy wàññi le prix pour buñ koy déclarer? Terrain boo xam ni enregistré wuñ ko impôt, demuñu feneen, du titre foncier, du bàyyi. Magum jëmm, nan ngay ñëw signer un contrat de 50 millions te nee nga dañ la amee 400 millions? Nan ngay accepter un acompte de 25 millions sur un achat de 400 millions? Kenn mësul dégg lu mel noonu. Te lépp lu ma mës a wax ak moom, këyit. Bi ñu demee tribunal PJF, man ay këyit laa indi ak ay preuve ak ay décharge signé. Moom bi ñu ko laajee ay preuve, dane amul preuve, amul témoin. Moom daal dafa bëgg a wax ni nañu jël li mu bind, signé ko, teg ko fële te jàpp ay waxam. 8 at musuma ci wax, kenn musuma dégg ma toog di def live sur ce dossier, parce que man dama wóolu sama justice réew, dama wóolu les magistrats du Sénégal, dama wóolu la justice. Bi loolu amee, bi ñu fa demee, tuumaal na fa ay nit. Elimane Lam mi muy tudd dans le dossier, Elimane amul benn acte ci turu Elimane Lam lu dul benn décharge boo xam ne Awa Balde moo dem ci bureau Elimane Lam ni ko: "Elimane, sama yaay dafa feebar, dama bëggoon nga dimbali ma ndax sama xaalisu terrain bi li ma ko jaayee Aziz dafa ndaw, dama bëggoon Aziz dolli ma xaalis." Wax a wax a wax ba Elimane yëkkati 10 millions de francs CFA may ko ko. Awa Balde bindal Elimane Lam benn këyit ni ko: "Elimane, Aziz Ndiaye de, lépp lu ma séqoon ak moom ci wàllu xaalis, fay na ma ko ba mu jeex."
Aziz Ndiaye de, lépp lu doxoon sama diggante ak moom ci affaire xaalis, fay na ma ko ba mu jeex. Te man Awa Balde engagé wu naa ni dossier bi kenn dootuma ci dégg, ndax lépp lu waroon Aziz sama diggante ak moom, fay na ma ko ba mu jeex. Bind, signé, loolu mi ngi ci suma téléphone, su ngeen bëggee mën naa ko publier. Loolu bi ma demee tribunal, dama ko yóbbaale. Bi ko juge bi laajee ni ko: "Lii yaa ko bind?" Mu ni waaw. "Yaa ko signé?" Mu ni waaw. "Lu tax nga bind lii?" Mu ni dañ doon jënd sama silence. Nit nan lañ lay amele 400 millions, di la jox 10 millions, ngay reconnaître ni fay nañ ma ba mu mat? Lu tax nga def ko? Mu ni dama doon jënd sama silence. Bi ñu demee nag ci la le procureur financier, li mu njëkk a def mooy le dossier de classement sans suite, classé dossier bi, document yaa ngi nii. Loolu mooy première phase bi. Ñu gañee première phase bi, doyatu ko, Awa Balde dem def citation, yóbbu ma tribunal grande instance de Dakar, ñu enrôler le dossier, yóbbu ko correctionnel. Bi ñu demee jugement ba tam, bi ñu taxawee, la ma wax juge bi dafa clair. Damay dégg ñu naan dossier bi jugé wuñ ko. Jugé nañ ko kay, jugé nañ ko bu baax, ndax man bi may dem dama ñëw fekk Awa Balde jël ñetti avocat, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen. Man it ma jël ñetti avocat, ñu jàkkaarloo def plaidoirie. Bi ñu demee, man lépp luy preuve, lépp loo xam ne mës naa ko séq ak Awa Balde ci këyit, dama ñëw teg ko sur la table. Lépp loo xam ne bindante woon naa ko ak moom, dama ko teg sur la table. Bi ma juge bi laajee, ma génneel ko samay preuve. Waaye moom de, bi ñu ko laajee ca tribunal grande instance: "An say preuve? Lii ngay wax, fan lañ ko bind?" Dani bind ñu ko woon fenn, dani woon daal ay wax la woon yu ñu waxante woon ci suuf. Bi ñu ko laajee ndax amoon na ko ko fekke, mu ni noo, kenn fekke wu ko woon, man ak moom la. Kenn fekke wu ko woon, man ak moom la. Yow nga wax tudd Elimane Lam, waxal ko lu la neex, yaa ngi tooñ Elimane Lam. Elimane Lam njëkk la la defal mooy da nga ko fekk bureau, mu yëkkati 10 millions jox la ko, nga bindal ko kayit ni ko dama bëgg nga xam ni Aziz Ndiaye fay na ma sama xaalis ba mu mat sëkk. Te kayit boobu yaa ko bind, yaa ko signé. Bañ ko génnee ci kanamu tribunal it, c'est la même chose. Kon boog dafa baax ñu leeral li ngay wax nag. Wër di ko wax 3 at mosuñu la tontu. Tey génn nga wax nga lu la neex, saaga nga ndey, accusé nga, def nga diffamation, def nga lu nekk, waaye duñ la ci topp, ndax jigéen nga, suñu moroomu rakk nga, suñu moroomu doom nga, suñu sœur nga, mën naa ko wax bu la neexee sax. Waaye li nga bëgg duñ la fa fekk, duñ la porter plainte, duñ la yóbbu cybercriminalité, duñ la yóbbu ci justice. Baal nañ la ci xol bu sedd guy, baal nañ la ci xol bu sedd guy. Lépp loo ñu wax ci saaga wala diffamation wala sosal ñu ko, baal nañ la ko, ndax ñun ëpp nañ lool, ëpp nañ di tontonte ak suñu moroomu rakk, ëpp nañ di tontonte ak suñu moroomu doom. Loolu duñ ko def. Li baax te leer mooy terrain bii ngay wër di wax ni dañoo toog ci sa alal. Ci kanamu Sénégalais yi laa koy waxee, dama bëgg nga génneel ma benn këyit boo xam ne nii dafa concerner terrain bii. Terrain bi, biñ koy jënd fekkee la woo ko, procuration bi defaluñ la ko, biñ koy fay fekke woo ko, bi ko Daniel di jënd nekk goo jabaram, nga ni sa alal la, yaa ko liggéey, yaa ko moom. Munoo génne benn këyit buy wane ni Daniel daf la mayoon kër gi. Munoo génne benn këyit buy wane ni këyit bii yaa ko moomoon. Procuration nga ci amoon. Procuration nag mooy demal nga jaayal ma, soo jaayee ba pare nga indil ma sama xaalis. Yóbbu nga xaalis bi wala yóbbu woo ko, Yàlla moo xam. Jox nga ko Daniel wala joxoo ko, Yàlla moo xam. Te li gën a garaaw mooy terrain bii, alhamdulilah, Yàlla moo def mu nekk suñu wërsëg ñu jot ci, waaye du ñun sël lañ ci jël suñu xaalis. Encaissé nañ ci seen xaalis te ñeme wuñ ko wax, ndax terrain bii am na ñeneen ñuñ ko doon jéem a jaay. Bi ma Awa Balde jaayee terrain bi ba jëmmi jamono, am na beneen femme bu ñëw indi procuration bu légal bu ko Daniel defal, ni ko demal nga jaayal ma sama, xoolal ma sama terrain bi. Femme bi, bi mu ñëwee dem ci mairie bi di vérifier terrain bi, ci lañ ko xamal ne ko Awa Balde jaay na terrain bi. Kon Daniel mi ko joxoon procuration yëgul woon sax ni terrain bi jaay nañ ko.
Waaye comme procuration bi valable woon na et c'était notarié et c'était une procuration valide, bi date bi procuration bi jeexee, xamul woon ni Awa jaay na terrain bi. Ci la beneen femme indi une procuration tam par notarié, ñu xamal ko ni ko terrain bi jar na. Te femme boobu ma leen di wax mi ngi Sénégal, ku ko contacter di nga ko am. Bien yi Daniel am yépp, bi mu koy jënd, femme boobu moo ko jëndal. Su ngeen di dégg ñuy wax appartement bi nekk Waterfront, femme boobu moo ko jaay. Pourquoi bi ñuy jaay appartement bi Awa yëgu ko? Kër gi nekk Grand Mbour, bi ko Daniel di jënd, boobu Daniel takkagul Awa de. Kër yooyu yëpp, femme bii ma lay bañ a tudd turam moo yor toutes les procurations. Bien yi Daniel am avant muy takk Awa mi ngi ci loxo xale bu jigéen boobu nga xam ni c'est une grande dame, mi ngi fii Sénégal di dund. Kon terrain bi daal, li ñu ci doon leeral mooy lii rek laa leen ci doon bëgg a wax pour ngeen xam ko. Bi ñu koy jënd, man waaxuma ni damay jënd de, dañ ma fekk sama bureau, indil ma ay këyit, ma laaj procuration bu leer, ñu indil ma ko, ñu def acte sur seing privé. Magum jëmm nag doo jaay terrain, ñu bind ci 50 millions bu leer, ñu jox la ay avance ak ay chèques yu leer, nga encaissé sa xaalis ba mu mat, nga tëb benn bis romb fa fekk ay chantier di jug rek, nga ni li ma leen jaaye woon terrain bi dafa ndaw. Man de dama ni ko soo indee benn këyit buy wane ni man mosoon nga maa jaay terrain bi 100 millions, ma fay la. Soo ma indilee benn këyit buy wane ni mës naa jënd terrain bi 60 millions sax, ma fay la. Soo ma indiloon këyit buy wane ni jënd naa terrain bi 500 millions sax, ma fay la. Li ngay wax amul benn këyit, li ngay wax amul benn preuve, li ngay wax amul benn foo ko mën a teg lu dul ci dañ ko waxante woon ci suuf. Nan ngay amee terrain nga ni 400 millions lay jar, nga bind 50 millions, ñu fay la ba mu mat, nga signé ko, jël chèque yi, encaissé ko? Ah, man de dama gëm ni li ngay wax lépp musuma la tontu. Waaye ba nga jëlee dossier bi nag yóbbu ko ci yoon, dañoo toog xaar la ba yoon def liggéeyam. Bi yoon defee liggéeyam nag, nga génn continuer waat di wax. Moo tax ñu génn di leeral. Yaa ngi ci accuser ay nit, di wax ni dañuy fay ay influenceur, dañuy fay ay nit. Billaahi wallahi, amul benn influenceur boo xam ne nangu naa sax communiquer ak yow ci dossier bi. Du Kaliphone, du Rox, du Tange, du Adamo, du kenn koo yaakaar ni man mës naa la woo sax di nangoo wax ak yow ci dossier Awa Balde. Yow yaay wax rek, ku la neex nga accuser ko, ku la neex nga tudd ko, ku la neex nga wax ko. Waaye terrain bii, dama bëgg nga wax Sénégalais yi, mosoo ko moom, du sa yëf, biñ koy jënd fekkewuloo ko. Dama bëgg rek nga génneel ma benn document sur ce terrain de 6169 mètres carrés bi nga xam ne nii biñ koy jënd, acte de vente bi ko jënd mi ngi nii. Acte de vente bi day, biñ koy jënd sa tur nekku ci. Acte de vente bi day, bi procuration bi ñu ci def du sa tur. Kon terrain bi mosoo ko moom, mosoo ko jënd, du sa alal, du sa moomin. Bàyyil di wax naan sama alal ngeen jël toog ci. Yaa ngi tooñ. 5 at yaa ngi wax. Yóbbu nga ñu parquet financier. Parquet nee na la, financier nee na la dossier bi classé na ko sans suite par défaut de charge. Doyatu la, nga yóbbu ma tribunal de grande instance. Bi nga yeggee tribunal de grande instance, nee nañ la nit mënu la ameel xaalis 7 at, xawma 6 at, ba mu neex la nga ñëw di ko porter plainte. Dossier bi passé na prescription. Kon lan nga bëggati? Yaa ngi tooñ, tooñ baaxul, te nit ku baax du tooñ. Loolu laa ni woon naa ko leeral, parce que yaa ngi yóbbu nit ñu bari ci erreur, di victimiser wu, di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, te li ngay wax musuma ko nangoo leeral. Dama doon bàyyi ba yoon def liggéeyam, ma génne leeral ko. Lii nag leer na naññ. Lépp lu ma mës a seq ak yow mi ngi ci kayit. Musuma wax ak yow fukk def juróom. 50 millions lañ waxante, te bi nga may jaay terrain bi, ay tool la woon, toolu bisaab. Moomuloo ko, mosoo ko clôturer, gan gasoo fa teen. Terrain bi da nga koo fekk ci Daniel, mu moom ko, jaayloo la ko, defal la procuration, nekkul woon ci sa tur. Mosoo liggéey ba jënd terrain bi. Munoo maa génneel benn acte de paiement buy wane ni yaa ko mës a jënd. Mosoo maa génneel benn acte d'offre.
Buy wane ni Daniel def la may terrain bi. Procuration bi nga ma indil day, da nga ma ko indil ni ma dañ ma koy jaayloo, sama jëkkër moo ma koy jaayloo. Yàlla dogal na nag ki la ko doon jaayloo moo ko moom, ci turam la nekkoon, parce que bi mu koy am boobu takkagula woon, nekkagul woon sa jëkkër. Ndax li ko wane mooy acte yi mu ko jëndee, fexe naa ba am ko. Acte yi ñu jënd terrain bi yëpp a ngi nii. Kon boog loolu laa ni woon naa ko leeral. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Doon wax rek ni Sénégalais yi, maa ngi leen di baal ak di leen baal wax. Lii ma def nii sax neexul su may jegeñaale, ndax am na ñu bari dañ ne ma woon jarul wax, waaye léeg-léeg nit dina toll foo xam ni boo wóoloo sa justice su réew, da ngay bàyyi mu def liggéeyam. Man bi justice defee liggéeyam ba pare, ci laa doog a génn nag, doog a def sama déclaration. 8 at yépp rusoon naa sax génn di wax ci dossier bi, waaye borom njaboot la, borom famille la, borom entreprise la, sénégalais la buy liggéey. Bu ma nit tooñee, damay bàyyi sama yoonu réew def liggéeyam. Parquet financier def na liggéeyam, def classement sans suite. Tey tribunal grande instance def na li mu def, xamal ni ko ni dossier bi mënuñu ko, mënoo ci topp kenn ci yoon, parce que dossier bi délai de prescription bi jeex na bu yàgg. Man de defoon naa plainte pour diffamation wala accusation calomnieuse nuñ koy waxee ci yoon, waaye loolu lépp dinaa ko retirer, ndax sama ngor ak sama kersa mayuma may topp xale bu jigéen boo xam ni dafa mérité ñu jàppale ko, dafa mérité ñu encadré ko pour plusieurs raisons. Nag li may wax, ndax am na loo xam ni ku ko gis wala ku ko dégg, sa xel dina am fu mu dem.